Asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme niñ ko daan defee fii ci seen chaîne de la vérité. Jamono bu nekk ñuy ñëw ak yéen ci actualité yi nga xam ne mooy am. Depuis ñu woo Ousmane Sonko ba léegi, ñi ngi leen di toppal li nga xam ne mooy discussion yi nga xam ne le président Ousmane Sonko mi ngi ko doon am ak kii di doyen des juges. Waaye nag depuis ñu def jàkkaarloo ba léegi, amaataguñ ci waxtaan. Ñu bëgg a ñëw ak sëñ Modou mu defal ñu ko comme ni mu ko daan defee, décortiquer ñu kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko jokkoo na ko ak doyen des juges. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fallou Seye, maa ngi lay siyaar, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci chaîne bi di ATV, di siyaar mboolem ñi nga xam ne itam développement Sénégal itteel na leen, ñor na leen.
Jërëjëf sëñ Modou. Dañuy ñëw ci suñu première question rek. Sëñ Modou, démb gis nañu Ousmane Sonko, ginnaaw bi mu wujjee woon ci barki démb fële ci doyen des juges, palais de justice. Waaye démb mu def déclaration, wax li nga xam ne ay kàddu yoo xam ne jokkaloo na ko ak doyen des juges. Ñu dégg ci biir kàddu yi mu wax ne ñetti question la doyen des juges laaj ko moom Ousmane Sonko, donte ko wax ju bari nag jub na ci waa Benno Bokk Yaakaar, ñuy wax lii, ñii di wax jëme ci beneen côté bi. Waaw, comme niñ ko waxee léegi rek, Ousmane Sonko jàkkaarloo na ak doyen des juges, amal ay kàddu yoo xam ne jokkale nañ ko ñoom ñaar. Ci biir kàddu yooyu ñu dégg Ousmane Sonko ci li mu wax, nee na daanaka woote bi li muy yaatu yaatu, ñetti question la ko doyen des juges laaj. Ginnaaw bi tamit, comme procureur nekku fa woon, substitut procureur posé na ko ay question, waaye moom répondre ci ay question yooyu. Tey sëñ Modou, boo ñu doon dikkal ci li nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ak doyen des juges, lan nga ci def comme jàngat?
Waaw, moom da dafa wax ne ñetti question la ko posé, te xam naa kon day mel ni seen waxtaan ñoom ñaar yàggul. Am na ñu wax ne sax 3 minutes. Moom mu waxal boppam ne bu doon na suñu waxtaan sama diggante ak moom képp la, 15 minutes du ko weesu. Jees yëpp mën naa fa nekkoon di développé ay mbir. Da cee bokk rek. Nee na la mu ko laaj mooy ndax nangu nga ñu def li ñuy wax test ADN. Ñu def li ñuy wax test ADN la dex na. Test ADN bi, procureur doyen des juges bu jàngee droit fàtte na ko. Waaw, te man waxoon naa ne ci benn interview mën a dem moom question yi ñu ko laaj loo, yett lañ ko laaj loo, yett, ñetti question la ko Macky Sall laaj loo. Ndax sëy nga xale bi? Loolu la ko Macky Sall laaj loo. Laaj loo ne ko ndax def nga, ndax pare nga pour def test ADN? Defe naa yii la ko laaj loo ak beneen question bi jàppatuma ko. Waaye ñaari question yi moom wér na ne moom Macky Sall moo ko laaj loo, te yëpp humiliation la ci jublu.
Moom moo ko laaj wala Macky Sall ko?
Macky Sall ko laaj loo. Xam nga bu doon siis en tant que droit. Droit nanguwul loolu. Droit nanguwul nga ne nit ki comme ndax nangu nga def test ADN, loolu droit nangu ko. Maanaam bu dee ñun ci luñ jàng comme droit, ah.
Waaw.
Jëmmi nit ki def ki accusateur bi, ki accusé, moom moo war a indi ay firnde yu wane ne li muy wax dëgg la. Waaye ki ñuy tuumaal moom waru ko moom mu indi ay firnde yu wane ne man liñ may waxal dëgg la. Déedéet, waru ko. C'est parce que ñoom ñooy accusateurs yi. Adji Sarr mooy accusateur bi. Adji Sarr moo war a indi ay firnde yu wane ne moom li muy topp moom lii moo tax muy dëgg. Léegi ñu bàyyi fa Adji Sarr moo war a jox ay preuve. Lañ naan tuhmatun bilaa bayyina, maanaam ku tuumaal nit te amoo ay preuve. Tuhmatun bilaa bayyina. Wal bayyinatu alaa man idda'a, maanaam indi ay preuve ak leeral. Ka woote na dañ maa def nangam ak nangam, kooku moo war a indi mboolem preuve yi wane ne kii li muy wax ne diw da ko def nangam dëgg la. Moo tax ma ne la kon droit moom bu fekkoon ne jëmmi siis mooy laaj, du laaj loolu. Parce que jàng na droit, xam na droit. Maa xam Jàllo. Jàng na droit, xam na te droit nanguwul loolu. Droit nanguwul kii accusateur, ki ñu accusé moom muy wax luy tax maanaam ne moom li ñu koy accusé dëgg la. Loolu fu ngeen ko mas a gisee wala ngeen dégg ko? Amul fenn. Te pourtant loolu lay laaj Sonko de. Ndax nangu nga test ADN? Test ADN boobu moom ci deret Sonko ak ci jàppandal ak Sonko ak ci ndimbalal Sonko ci la bëgg a jaar moom ngir xam Sonko moo def ak defut. Loolu lu waa nangu ko. Ci ki mu war a jaar mooy ki ne ko nangam ak nangam.
Effectivement.
Waaw, ci kooku la war a jaar. C'est parce que nag jaarul ci kooku. Kon laaj boobu ki ko koy laaj loo mooy ki jóg ngir humilier nit ki. Macky Sall na moo jóg ngir humilier ko. Macky Sall moo ko laaj loo.
Waaw, mais tamit ñu gis li nga xam ne mooy ci biir woote bi, ñu gis force de l'ordre ak énormément de matériaux yi nga xam ne wàccee nañ ko ci mbeddi Dakar yi ngir trois questions. Tamit buñ ko xoolee ba ci biir trois questions yoo xam ne Daanaka mën nañoo wax ne du question terre à terre la daal ci niñ ko mën a déggee ñun ci suñu bopp. Peut-être que ñeneen ñi mën nañ ko jàppee leneen. Mais ñetti question yi, est-ce que jaroon na loolu noonu yëpp tamit?
Ok, léegi nga baal ma, ma jàll ci beneen question bi nga xam ne da ko ne ko ndax sëy nga ak xale bi.
Waaw kay.
Très bien. Maanaam ndax sëy nga ak xale bi, man la ma joxaat fa beneen. Xam nga nit day xalaat de ak am solo ci ay daxaa yu am solo. Nee na ko ndax sëy nga ak xale bi.
Waaw.
Comme moom mi ngi am problème di ko laaj ndax sëy na ak xale bi, léegi lan ma waral mu koy laaj ne ko dama soxla dara ngir def test ADN? Bu fekkee ne moom maa Adji Sarr mi ne ko maanaam kii dama violé, gëm nañ wax Adji Sarr dëgg la, kon jërul mu koy laaj ndax sëy nga. Waaye loolu lépp na dafa am lu ko gën a soof. Doyen des juges, procureur ba ca Mbour nee na am nañ ay certificat médical 45 jours. Loolu du waxee docteur. D'accord na ko, xam nga moo tax nee na mu téeñee.
Waaw.
Maa xam Diallo mi nga certificat médical boo xam docteur ko bind, bu ñu reconnaître ne docteur la, te d'accord ca boobu, ndax bu ci d'accordoon du wutiwaat ay du wutiwaat la ñuy wax test ADN. Test ADN boobu bu ko laaj Sonko ba mu jox ko ko, fan la ko jëmee? Jëmee ko ci docteur.
Effectivement.
Waaye léegi naka nga yore docteur bu la jox certificat de médical, fi mu teg mu wóor na ne kii dara newu ci dossier bi, moom wax loolu. Ki weelu ko. Nga bàyyi loolu docteur wax, soxlawaat beneen test ADN ngir bëgg demaat ci docteur. Xalaat leen. Est-ce que xam nga li may wax baax baax?
Est-ce que ci même docteur bi lañ jëm tamit?
Déedéet, xam nga docteur yi ñoom yëpp a yem. Maanaam docteur yi.
Waaw.
Yëpp ñoo yem. C'est-à-dire mooy li tax ñu yem mooy docteur bi jàng université ba def li ñuy wax prêter de serment, waat.
Waaw.
Dégg nga? Kooku docteur original, doo faux docteur. C'est-à-dire mooy boo signé mooy yow li nga signé mooy dëgg la. Science. Mooy yow science am nga ci xam-xam, d'accord nañ am nga ci xam-xam. Boo signé, yow sa signature dëgg la. Léegi signature docteur ba ca Mbour naka lay mën a valable signature docteur ba ca Dakar du valable? Te même état bi jox leen diplôme, même état bi ñu nekk service de l'état, même état bi di leen liggéeyloo. Comprendre nga? Xam nga ma la wax baax.
Waaw.
Ñu yem même degré, maanaam de degré pour am droit signer certificat médical. Li tax kee valable, kii valable, li tax maa xam Diallo téye benn certificat médical boo xam ne docteur moo ko liggéey. Yaa ngi dégg, docteur bu ñu reconnaître docteur, xam nga Alphonse Gueye docteur la bu ñu reconnaître ne docteur la, du faux docteur, n'est-ce pas?
Effectivement.
Voilà, docteur bu ñu reconnaître parce que ay diplôme moo ko def docteur. Léegi nag après mu daal di bàyyi jëmmi li mu tiim en tant que certificat de médical, di soxla beneen kii, beneen deret ngir ñëw ci docteur. Xam nga lu ñu jublu foofu, dañoo bëgg a am docteur bu nangu liñ bëgg ñoom. Bépp docteur bu leen nangoo defee seen bëgg, docteur nga.
Comme li ñuy wax ci des fois ci journaliste yi ak justice naan dañu instrumentaliser.
Instrumentaliser, loolu mooy dëgg. Léegi nag Ah, très bien.
Docteur bu ñu instrumentaliser la ñuy wër daal.
Bépp docteur bu man ne leen di, bépp docteur bu man ne maanaam moom lii ngeen wax muy dëgg la, mooy seen mooy test ADN bi Sonko moo def foofu, docteur d'accord nañ. Docteur buy décharge Sonko, ñu ne ko yow jàllal ne. Man waxal la ci beneen misaal. Kédougou amul problème bu fa amoon jamono yëre sa ginnaaw ci wàllu santé, maanaam ca seen hôpital.
Am na fa.
Am déet? Keroog kan moo génn wax? Du kii ba nu mu tuuti, procureur ba.
Waaw.
Wax ne maanaam ak maa tayef la. Am déet?
Waaw.
Procureur boobee da ne maa tayef la. Ñoom waa état bi, maanaam ministre de la santé génn weddi ko.
Génn wedd.
Procureur bii ci Diourbel, bii ci Mbour, wax na ni maanaam ñii 40 nangam suur lañ def. Est-ce que weddi nañ ko? C'est-à-dire mooy kay dafa corriger maanaam ay membre yoo xam ne ci ministère de la santé ci lañ bokk ak ci état du Sénégal.
Ci waa système bi rek.
Waa système bi la corriger. Moo tax waa état bi yu bañ. Te même procureur la de, te ñoo leen nommé encore. Même procureur la. Ñoo yem, ñoo bokk se kay dafa def liggéeyam, ñu ne ko maanaam sa liggéey bii nga def arrangé ñu kon baaxul. Kii daa def liggéeyam, ñu ne ko sa liggéey bii nga def arrangé nañu kon baax na. Mooy li ma la doon wax ne maanaam jëmmi Sénégal, système bi ni ñu ko tëggee, ku fi jéem a doxal yoon rek kenn du la gën a sonn. Ñoom ñi nekk ci maanaam administration bi, ku ci doxal yoon kenn du la gën a sonn. Parce que Demba Ndiaye, déggoo ñu ne benn waay bi def benn déclaration ci Sonacos. Nee na damaa dem ñu di fa dugal fa gerte gu may jaay, nee na ñu jël ñu décharge ba mu des quelque, ba mu des 10 tonnes. Ne ñu bëgg koo dugal ci sàkkal pexe, ma dem ci directeur wax, directeur ne boo dikkee ci dëkk xaw ma fekk ñuy soox, da ngay soox di ànd ak ñoom. Ma ne ko c'est-à-dire mooy ma lii moo fi am. Est-ce que moom ci situation yi ci lañ ko génnee Sonacos, ci situation yi ci la demee mënatu la am kii yëm fa daan am? Pour nga xam ne fii Sénégal maanaam ñoom li ma la waxoon fii ne la ñoom dañoo naan c'est un état de droit, ay mufradaat la yoo xam ne tout le temps dama koy répété. Mufradaat la yoo xam ne tekkiwul dara, lu dëgg. Naan c'est un état de droit, nous sommes des républicains, nous sommes des nangam ak gannaaw. Képp ku ci tënku te yor te doxalin wi jógu fi, da ngay sonn. Doon gis nga Macky Sall fi mu toog nii, amul benn wuuteeg ni mu doon dox bi fi Abdoulaye Wade nekk. Donte Abdoulaye Wade moo ko ëpp yenn patience ci yenn, waaye li muy def nii di ko li muy def nii te du mujj fenn. Ba ne wax Abdoulaye Wade mu def ko te du mujj fenn, parce que même état bi la. Même aussi Abdou Diouf da ko patience, waaye ni muy doxee nii, bu neexoon Abdou Diouf mu koy def même chose te du mujj fenn. Même Senghor defoon na ko ba faagaagal benn adversaire politique, fan la mujj? Fenn. Faagaagal kañ wax moom al ke Blondin Diop, Omar Blondin Diop, fan la mujj? Fenn. Ak ñu bari ñoo xam ne tey ci histoire fàtte na leen.
Pour nga xam ne ñun système étatique bi nu yor amul kenn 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 ku ci mën a mucc li feeg lii jógewu fi. Léegi nag comme li nga wax ne maanaam takk der yi nu génn ak kii bi nu génn, maa waxoon fii ne na lii lépp manipulation la rek.
Effectivement.
Manipulation képp la. Manipulation la boo xam ni ñoom ñu programme woon ngir ñu rayal leen nit ñi sax du takk der yi. Waaw, parce que takk der yi loolu waaye man wax am na ci ñoom mënu leen a ray ba rayloo nit bañ ray ko ñu bari ci ñoom. Xam nga lu ko waral? Fàttali nga élément CICN bi yoroon benn kii, benn xaw ma CICN xaw ma brigade intervention polyvalent.
GIGN la woon.
GIGN la yor benn kii ni ñu ko waxee, benn lacrymogène. Bëgg koo sànni, xelam xalaat ne bu demee ci ñoom gaañ la, mu téye ko far gaañu.
Effectivement.
Xam nga ko déjà formation professionnelle bi ñu def ci moom mooy lu dul yoon du yoon. Moom gis na ne ñii nii li ñuy def seen droit la. Te sànni leen lacrymogène bi loolu du droit. Mu xalaat ne moom doon victime bi moom moo gën ñee nekk victime bi. Comprendre léegi formation yi bari na ci takk der yi de, waaye nervi yi nga xam ne maanaam dama Yàlla baal, maanaam mar détail, nervi yi nga xam ne maanaam seeni waajur juruñ lu jëm fenn, juruñ lu tekki dara, ñu dut ñoo xam ne sax doom nit yow koo xam ne doom la ne yow jigéen ko jur góor jur yow jigéen jur lu góor jur, amoo dara loo amoo dara lu doon sab liggéey lu dul maanaam nit dina luyee di la fay ngir nga jàkkaarloo ko nit. Ñooñu doom sëñ bi ko nit di doy. Ñooñu nag ñoom lu ne capable nañ pour def ko, lu ne capable. Ñooñu nag lañ Macky Sall amoon lim bu dul jeex, parce que boo xoolee nee nañ ci côté période de justice bi fu baree bari làqoon nañ leen fa ngir rek bu problème bi amee. Waxoon naa ne ña cee raaxaloo di ray du bokk takk der. Te su boobaa ñooñu xam nga lu ñeen tuddee barke Seexul Xaadim, mën nañoo rey sax rayaale takk der, ay takk der.
Ñoom ci seen bopp.
Ah oui, mën nañoo rey rayaale takk der. Te booba situation yi muy indi fii, sëñ Fallou, xam nga lu muy doon? Patriote yi ñoo génnoon guerre ak nit ñi daa di leen rey naa ma naa boobaa dossier daal di jut. Du ñoom ñëpp gis nga barki am na benn avocat bu ne Sonko bu demee dañ koy prise emprisonné. Gisoo ba vidéo muy circulé?
Effectivement.
Pape Malick Ndour déggoo muy loolu di circulé? Déggoo barki dem ci RFM am ko naan maanaam yëf yi lu ne ngi ci, maanaam benn nga dem ñu tëj la wala nga dem ñu bàyyi la nga ñibbi si kër. Lu loolu lañu waxoon. Waaye man lan laa la waxoon? Dama ne la woon l'Observateur nee na Sonko day dem waaye day dikkaat.
Day ñibbisi, waaw.
Waaw, loolu l'Observateur wax. Waaw, léegi l'Observateur gis nga loolu mu wax noonu xëy teg sa bët, n'est-ce pas? L'Observateur tey jii nee na waat Bassirou Gueye porte plainte bi ko Sonko di porte plainte du mujj fenn. Loolu waaw, loolu mooy li waa Palais wax te noonu lay demee maa la ko fii.
Mais est-ce que tamit porte plainte boobu sax lu gën la ci Ousmane Sonko ci contexte bii ñu toll, moom mu war a jël plainte di ko gàll ci kaw
Waaw, man de Ousmane Sonko bu doon maay moom fi mu ne nii ñaari préoccupation laay am. Benn mooy fexe ba jël Sénégal, nguurug Sénégal. Ba jëla sax ba sama digg ak Adji Sarr ci nekk jax. Ñaar yi dafa doy sëkk ab liggéey. Te lu ci ne rek bu jëlee nguur gi mu jeex. Te tellement ñu ko topp itam dañ ko soxla ci mu jël président de la République du Sénégal. Man de bu ma wóoroon ne man maanaam ay dossier dong lay lijjanti ngir diggam ak Bassirou Gueye, loolu rek moo nekk objectif am. Man du ma sonn ci moom. Man déedéet, man du ma sonn ci man, déedéet, man loolu taxu may sonn. Man xamul ma tax di sonn, maanaam moom en tant que moom président Ousmane Sonko dem ba dégg président de la République du Sénégal. Xam nga, defaral ñu benn système judiciaire boo xam ne bépp procureur bu fa nekk bu bëggoon a def li ko neex sax du ko man. Moom président Ousmane Sonko defar maanaam présidence wala ak primature noo xam ne même bu ñu bëggoon a def lu doon sax duñ ko man. Xam nga lu tax? Bassirou Gueye dañ ko indil PV, moom moo ko wax de, moom Ousmane Sonko. Mu xool PV bi daan lii day décharger Ousmane Sonko, yóbbul leen a PV bi, ngeen dindil ma ci nangam, defal ma ci nangam, defal leen ma photo sangam. Waaye loolu defe nga ne procureur ba ci Amérique ñeme na ko wala mën na ko?
Mukk.
Mënu ko, ñemewu ko. Xam nga lu waral loolu? Système judiciaire bala. Gis nga audacité ba Bassirou Gueye am ba def loolee, audacité boobu mayaat na ko même bu yóbboo 100 000 preuve yu leer ni jant bii nga jàkkaarloo. Su demee ñu ne ko léegi wax du dëgg, bind ko ci këyit, tamponné ko, def ko délibération, daal di koy def verdict bi ñu jox ko mu favorable côté Bassirou Gueye. Loolu boobaa ni dana ci mën dara?
Déedéet.
Xam nga luy solo si mooy na wax ci, na wax ci dugg, na wax ba dugg ca palais bi. Loolu rek mooy wax ci. Bu fa duggee amul kuy dem ci benn salon de massage ngir faj saw yaram, nit jóg di la complot naan da ngaa def lii, da ngaa def laa, di yàq sa dara, mel ni da ngaa amuti doom ak soxna. Loolu xam nga lu koy dindi? Mu dem ba yor li ñuy wax maanaam instant de décision yi mu yor ko moom. Dem ba maanaam benn juge dootu mën a att du dëgg, benn procureur dootu mën a att du dëgg, ab gouverneur ak préfet, sous préfet et cetera dootuñu mën a dox ci lu dul dëgg. Xam nga loo ko mën a may? Mu dem ba dugg pale. Léegi nag ñoom gis nga porte plainte bi mu ne doo koy porte plainte Bassirou Gueye. Ñoom buñ ko amee jël, ñoom waa nguur gi. Ñoom bu ñu sañoon ñun ñu ne ci débat yii, ñun Ousmane Sonko bëgg amaat yeneen préoccupation yi. Gis nga loolu mën na nga ne sax ay avocat ñooy dem ñooy porte plainte, day ku ne ci liggéey ay man daal damaa gisul loolu. Xam nga lu ma gis na dem def ci, gis nga yoon wi mu jaar nii muy di wéy di dem, jaar ci li ñuy wax l'essentiel bi. Yàlla xam na ne moo empêché gars yi.
Ndax du loolu mu Contexte boobu mosoon na fi présenté wu, ndax jamono bi ko Alioune Sall di tuumaal ci wàllum pétrole bi, ndax bi mu waxee wàllum pétrole bi mu ko souligné, Alioune Sall dafa waxoon ne moom li mu am ci xaalis waxu ko, daf koy nëbb, ba mu waxoon ne day porter plainte Alioune Sall, mais ay avocat am ñoom ñoo ko ci génne woon, waxoon ne ko boo ci duggee tamit ay procès lay indiwaat sa digganteeg ñoom, ay demal ak dikkal. Ndax du loolu moo ñëw présenté waat tey ci
Waaw, loolu rek laa daf koy tardé, mais xam nga lu dul jur dara du jur dara. Ci misaal, bi mu ne Aliou Sall moom moo naan pétrole bi ak gaz bi.
Waaw.
Est-ce que amul ay preuve yu leer yi wane ne lii mu wax dëgg la? Amu ko.
Effectivement.
Moo mboolem ñi nga xam ne maanaam ñuy gëstu jot googu dëggaluñ ko. Est-ce que tax na justice atte ko, def ko, di jox ko dëgg gi?
Effectivement.
94 milliards yi ci Mamour Diallo. Est-ce que loolu amul ay preuve yu wane ne lii mu wax dëgg la? Cour des comptes yu doon def enquête bi, ah, Cour des comptes yu doon def enquête bi, est-ce que ñoom amuñ ay preuve yu leen may na maanaam kii 94 milliards yi jàmbur Sénégal da ko lekk, amuñ ay preuve yooyu?
Effectivement.
Est-ce que loolu am na ab àtte bu jëm fenn? Maanaam 14 personnes yi dee woon, yi ñëwoon dañoo dee, dañoo dee nañ wala deewuñ ci manifestation mars bi? Dee nañ wala deewuñ?
Dee nañ.
Dee nañ. Ñun sikk sàkk wuñ ne dee nañ. Léegi mbirum Adji Sarr ba tey am nañ problème mu ñoom am nañ problème fu ñuy jaar ba ne Sonko def. Lan moo tax mu jaral leen bañ génn GIGN, génn gendarmerie, génn maanaam BIP, génn brigade intervention police, wala génn police, génn lépp ngir ne bii procès la ñaar te fa génn ak ñeent ñu ngi seen bàmmeel te lijjantiwuñ leen.
Effectivement.
Réew nag bala nga faa sàkku justice, da ngay ne ba gis fa justice mu fay dox, rawatina yow mi nga xam ne lépp luy injustice, yow mi nga xam ne lépp luy injustice, ñoom lu ñu ci am comme moyen rek dañu koy utiliser ngir daale ko ci sa kaw. Nga ne da ngay porter plainte koo xam ne ñoom seen élément la, koo xam ne ñoom lam doon def luñ ko digal la, luñ ko sant la, fu mu mas a jaar ñoo ko fa jaare ba pare mi ngi seen biir génnagu leen, nga ne da nga koy porter plainte. Man pour man bu doon mën a du ma ko def. Bu doon mën a xam nga nu may def, jaar ci àll bii dem def samay campagne, ku ma war a gis ma gis, ñu ma war a gis ma gis leen. Su ma paree ñibbi si Dakar toog, su ma ko mënaatee defaat ko ba élection bi présenté wu jël réew mi. Su ma jëlee réew mi du ma am sax problème Bassirou Gueye gaa yooyu, du ma am seen problème. Système judiciaire bi laay defar ba nga xam ne su ma fa jëlee dossier Adji Sarr en tant que président de la République sax danañ ma mën a woo. Suñ ma boobee danañ fa àtte loo xam ne Sénégal gépp danañ xam ne lii démb ay tuuma rek la woon. Te loolu facile na ci moom actuellement lool.
Effectivement.
Waaw, facile na ci moom, moom mu doon président de la République. Facile, xamul tam facile na, gis nga réew. Soo tolloo ci di ko laaj ñi moom réew ma yéene la ko, fas yéene la ko jox ngir yaakaar gu ñu am ci yow. Maanaam effort bu ndaw rek boo ko defee mën nga cee génn. Léegi nag boo toppee gars yi nga ko seexal ñoom waxoon naa ko. Jaay nañ ko doole ne ko ab salafiste nga, sa waay génn na ci kàmb googu. Ñu xëy ah.
Waaw.
Sa waay génn na ci kàmb googu. Andi nañ ko fi ne ko ab terroriste nga, génn na ci kàmb googu. Nee nañ ko ab rebelle, génn na ci kàmb googu. Nee nañ ko da ngay tere màggal ak gàmm, génn na ci kàmb googu. Nee nañ ko ab violeur, génn na ci kàmb googu. Fi mu ne nii duñ bax.
Na ñoom est-ce que tamit nekkul ne dañuy continuer ba léegi? Ndax dégg nañ ci ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang, moom wax na ne dossier bu fekkoon juge bu sérieux la, moom sax Ousmane Sonko moo ko wax, bu fekkoon juge bu sérieux la, bu mu xëyee daf koy collecter. Mais depuis boobu ba léegi dégg nañ, gis nañ ne démb déglu nañ kii di capitaine Touré. Tamit Ousmane Sonko jox na leen rapport boo xam ne rapport gendarmerie, enquête interne boo xam ne amoon na foofu noonu ci biir gendarmerie, te enquête bu authentique la. Donc tamit loolu tey boo ci doon indi jàngat ci.
Jàngat bi ma ci indi mooy siis bii di maa xam Diallo. Man démb laa xam ne siis bu sérieux la, man gëm naa loolu.
Ah.
Waaw, gëm naa ne siis bu sérieux la. C'est-à-dire day koo xam ne sëgg dee sigi dee, ni ko Sidy Lamine Niass daan waxee, noonu la tëddee ci moom.
Pression la.
Pression la jot la yoo xam ni ba fi muy toog ci muy jàkkaaroo ñi muy laaj amul itte ci di leen laaj. Bu ngeen xoolee audition Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Ban heure la tàmbali, ban heure la jeex?
Audi guddee na trop.
Guddee na trop.
Waaw.
Audition yu bari yi ñu doon def, ban heure la tàmbali, ban heure la jeex? Du dee guddee. Te moom demee ñetti question la ko laaj pare ci.
Effectivement.
Te question yooyu moom du yor si boppam, lu ñu ko jox ne ko laaj ko la. Ginnaaw bi mu ko laajee ba pare moom ca la ci daal di faxas su noppi toog di leen seetaan. Te lépp lu mu wax bu ko Sonko nekk bul ma ko waxaat, waxaatu ko. Lan moo tax waxaatu ko? Lépp lu ko Sonko ne ko lii bul ma ko waxaat, dana ceel pare ca. Ñoom nee nañ 3 minutes moom la audition bi doon dire, c'est-à-dire mooy ko moom li ñu koy def loo bëggu ci dara, da cee mënul dara. Tey Sonko nag jox na ko leçon boo xam ne leçon morale, ndax nee na dégg naa ne démb ak barki démb ko jubal nag laa wax, daa préciser. Daan nag waaye ëllëg xawmul yàlla lay def.
Waaw.
Siis bii benn affaire da cee nekk, moo ñoom seen bokk la, seen am di jàmmul, seen xamaale la yàgg na. Man damaa jàpp na lii moralement dañ ko cee ñaana ñaana ñaan yelwaan ko ci ba mu nangoo porte dossier bi. Waaye amul siis ah.
Moom siis bi.
Waaw, man loolu laa foog.
Waaw.
Amul siis bu ñu interpellé wala siis buñ wala siis buñ kiiwut, bu ñu laajut pour mu yoral leen dossier bi, ku ci bañu daanaka amut. Ci misaal rek mooy kañ ko jëkk a jox. Moom parfois ñu àtte, xam nga léeg-léeg nit sax dina ñàkk sérieux, day def juge dana ñàkk sérieux ci dossier.
Waaw.
Waaye day xam ne dossier bi bu ci sérieux wut itam lam ci soxla kam xaalis danañ ko ci jox.
Te bu ko attee nam ko soobee, dara du ko ci fekk, mbir da koy am ni mu ko bëggee. Ci misaal rek, comme Khalifa Sall. Si siis ba fa nekk, xam nga mën naa bañ a sérieux.
Waaw.
Te boobu boo ko joxoon dossier Sonko bi, du ci sawar. Xam nga lu tax du ci sawar? Day xam ne dossier bi lu ne mën na ko ca fekk ci kaw bu ko attee nam atte bu Khalifa Sall bi. Ndax danaan kii bokkut ak kama atte woon. Maa bu ma ragalul Yàlla yi, dama ragal fitna ci sama kaw, ndax nit ñii ma gis ñu taxaw di yeeru di xaar lan mooy tukkee ci atte bi, su ma ci atte lu dul noonu yi, situation mën naa am ci dëkk bi loo xam ne man responsable bu mag laa ci doon. Responsabilité bu mag laa ci am. Kooku bu attee dëgg wala mu raxasu ci, da nga jàpp ne dafa sérieux. Sérieux wut. Dafa ragal lu fa ragal donc ragal ko tax a bàyyi. Waaye kii nag man dëgg dëgg jort naa ne ko sérieux la. Moo tax gis nga bala ma gëm ci moom ne maanaam dossier bi, bala maa gëm ne da ko àggale, damaa nekk bañ a démb la woon.
Jàppoo ne li Ousmane Sonko wax ne ñoom li moom liñ ko sant, liñ ko defloo mooy renvoyer dossier bi au jugement ci tribunal pour ñu juger ko. Jàppoo ne moom dina def loolu noonu? Dina accomplir mission boobu?
Loolu mën na ko def, waaye du lu metti. Xam nga tax du lu metti? Loola gis nga problème mooy dossier bi yàllante woon ñu am ci tuuti luñ mën a dëgërloo. Luñ mën a dëgërloo. Macky Sall defarlu na PV ci gendarmerie. Saa jot na ci comme ni mu ci jotee, parce que Sonko, bu ngeen fàttali ko bis ba muy def déclaration ne damay wuy jongu yéen a ngi fàttali première déclaration boobee. Dafa am dossier bi fi ne nii nii nii, kii naa ko nii sama loxo, yéen a ngi fàttali ko loolu.
Waaw.
Booba procès verbal bii mu joxe démb la doon junj. Wala doon junj. Léegi nag Macky Sall tellement nii bu ñu yóbboo dossier bi, fu ñu ko mën a yóbbu, atte ko du yomb. Yàllante woon ñu am lu ñu teg ci taabali procureur. Gis nga moom nag maa xam Diallo, xam nga dossier la boo xam ne man xam naa li ci nekk. Parce que am na lu ñu gëmaloon Sénégalais mooy secret des dossiers, parce que dossier secret des instructions mi ngi ci taabali procureur, mi ngi ci taabali si surtout ma ci wax. Xam nga avocat yi bu njëkk sax amoon nañ culture boobu. Culture la boo xam ne tubaab bi ñoo ko defoon ci ñoom. Maa xam nga lu ci jublu. Kenn du ci wax parce que daana ci taabali procureur. Xam nga lu ñu ci jublu ci loolu yi? Maanaam ñit ñi bañ cee xam dara, ba buñ ci bëggee def ak caay-caay mu yomb leen loolu. Dossier bi ku koy atte looy wax? Dossier bi yow procureur gën na la cee xam dara, juge bi gën na la cee xam dara, avocat bi gënu la cee xam dara, ñoo ci yem. Gis nga atte bu ñuy nëbbu, man ci suñ république yi laa ko gisee. Atte bu ñuy nëbbu, xam nga maanaam xanaa kon loolu du ñëpp ak jubade mi nga tàmbalee ci maanaam ngay atte mbir di ko nëbbu, naan secret des maanaam secret obligation d'instruction, xaw ma nangam ak nangam. Naa fekk ab atte luñ ciy nëbbu? Atte ba muy baax dañ daan woo ñëpp ñu toog. Dégg nga, ñu ne luñ jotee, ku ci am xam-xam wala nga fekke ba ñu koy tëral, nga ne nangam ak nangam nii la demee, comme ay seere alquran wala taktumu shuhadaa, bu leen nëbb ay témoins yu ngeen fekk, wa man yaktumhaa fa innahu asimun qalbu wallahu bi kulli shay'in alimun. Ku fekk loo xam ne mën nga cee témoin te boo ko témoin mu leer nga noppi ca, neen am naa fekk nga ku sab xol feebar nga, ku wéradi nga. Yow ko xam ne yaa ngi soxlay témoin, du soxla lu ci waaye xam ñëwal wax ba ne maanaam appel à témoin waxu koon ca mbirum pétrole ba. Kon dossier bu leen arrangé, bu leen arrangé ñu siiwal ko, waxuñu woon ca dossier pétrole ba appel à témoin, parce que nit ñi xam nañ li ca xew. Ñu jël Aliou Sall def ko simple témoin ci koo xam ne moom lañ accusé. Nga xam ne kii lañ accusé, nga def ko à simple témoin, nga xam ne dossier bi dara na buuci. Dossier Adji Sarr bii nii ba Macky Sall naan si j'espère que ne maanaam amul beneen copier, waxul loolu. Bu copier amutoon, maanaam nit ñi secret d'instruction lay dem. Bu ñu demee dañuy jël affaire bi seet ko. Loolu sax dañ koy nëbbu ndax loolu dafa sérieux. Xam nga enquête boobu dafa sérieux, dañ koy nëbbu seetaat leneen.
Waaw, ba tey ci enquête boobu nga xam ne ta wala dama naan sax taxawaayu gendarmerie, donte que am na ñoo xam ne ñi ngi leen fay joxoñ baaraam, mais am na ñoo xam ne ñi ngi leen di summil mbaxana, ñu mel ni kii di général Jean Baptiste Tine ak ku mel ni capitaine Touré ak ñeneen ñoo xam ne garder nañ dignité wu gendarmerie. Tey enquête boobu nga xam ne bi ñu yëgee li nga xam ne jot naa xew, ñoom organiser nañ ko ba enquête ko, muy enquête bu jaar ci yoon ba waral coow li nga xam ne jot na fee ñëw ci ñaari fan yi. Tey taxawaayu gendarmerie ak surtout ñi nga xam ne cité naa leen, nan nga gisee seen taxawaay ñoom?
Seen taxawaay daal mooy junniy nit, képp ku leen dajale di leen liggéeyloo, na la wóor ne mënoo jël junni yëpp tënk leen ci dox ci lu dul dëgg, wax ci lu dul dëgg. Kenn mënu ko ci àdduna.
Effectivement.
Waaw, mën ngaa not nag aw nit di dox ci seen kaw lu dul dëgg, waaye ci seen biir am na ñu koy bañ. Ñoo xam ne tey jii boo leen def lu dul noonu yi dañuy taxaw lànk. Am na ci ñoom boo leen def la loo xam ne nag du noonu yi itam dañ la ko defal ni nga ko bëggee. Nit ñi nii lañ seddali ko. Ñii loo bëgg ci ñoom, même bu dee yoon ak bu dul yoon, dañ koy def. Ñii loo bëgg ci ñoom, bu dee dëgg ak bu dul dëgg, dañuy seet la cay dëgg ñu def ko, la ci dul dëgg ñu bàyyi ko fa. Ak loo leen ci mën a fekk pare nañ pour dégg ko, ndax seeni xel ak seeni xalaat ak seen ngor moo ko dul nangu. Baptiste Tine boobu yi, situation yi mi am bi muy am Dakar, Yàlla xam na ne affaire yi 14 morts yooyu ngay dégg mënoon naa gën a ñaaw.
Effectivement.
Lan moo tax 14 morts am te boobu moo nekk seen kilifa moom Baptiste Tine? 14 morts am na de.
Waaw.
Te boobu moo de seen kilifa, nekk seen commandement, di leen commandé. Li tax Sonko musula toog daal di accusé ne maanaam Baptiste Tine na wax ci nit ñi dee, mas na ko wax?
Te boobu moo ci gën a jekk ci ñu wax ko ko, ndax boobu moo leen seen kilifa. Lan moo tax Sonko tout le temps mu ne Moussa Fall, te boobu Moussa Fall nekkul seen hiérarchie? C'est-à-dire mooy kay li muy leen di jiite jiite, xam ngeen, xam nañu lu fa am, lu bari na yu bari yu fa naroon am yoo xam ne moom moo dox seen digg ak loolu.
Effectivement.
Moom Baptiste Tine, yu ci baree bari moo ko nangul woon. Yu ci baree bari moo ko nangul woon. Bu ko nangu woon rek nga dégg wala nga gis leneen. C'est-à-dire mooy nit ki saa soo beroo di jëf te Yàlla tax, Yàlla day raxas xeli jaam ñi bañ rafet ba seen jot rafet ci yow. Arab bi da ne isa saa afi xalool mari saa at su noonu dana nit saa su ay jëfam ñaawee njortam ñaaw. Nit ndax saa su beroo wala muy dem di def lu dul noonu yi, kuy wax lu ko niru mu ne man lay waxal. Loolu xam nga lu ko waral mooy Moussa Fall. Barki démb dégg naa Babacar Touré, macha Allah, koo xam ne la daf may jox information bu baax a baax a baax. Bu koy suivre, macha Allah, ku disponible, koo xam ne maa ngi ak numéro am. Su ma ko message mu répondre ma, su ma ko WhatsApp mu répondre ma. Ku disponible la, macha Allah, ni ngeen ko gisee noonu. Waaye dafa jël benn combat boo xam ne di ci éclairer, di ci éclairer, di ci leeral. Muy mbirum Moussa Fall mi mu ne maanaam ku jub la, ku julli la, koy woor la. Gis nga nit.
Di ko layal daal.
Di ko layal. Moom loolu moom gëm naa ne moom Moussa Fall joxu ko xaalis, sant ko ko, defloowu ko. Moom day waaw, loolu laa gëm. Man damaa gëm day wax li mu xam rek, waaye li ma gëm mooy moom daa xamul ni mu demee.
Ak moom ni mu yàggee investiguer ci mbir mi.
Non, xam nga investiguer Wa fawqa kulli si ilmin alimin.
ni mu ci yàggee luñutu.
Alxuraan daane xam-xam bu ne am na xam-xam bu ko féete kaw. Te kenn dajale wul xam lépp ku dul Yàlla. Babacar Touré am na bis bu ngeen fàttalikoo Ziguinchor, ba fa yàggul, ba fa armée bu wàcce, yéen a ko fàttaliko. Ba mu xëyee information ba mu ci joxe au dernier moment, bañ xoolee demewu fa noonu.
Effectivement.
Yéen a ngi koy fàttaliku est-ce que?
Waaw.
Information Ba fa bayot bi, waaw.
affaire boo fa boyot bi wala.
Mu ne li leen di waaj a àtte moo tax fekk booba xaw ma kilifa gi moo fa doon kilifa ak gendarmerie moo fa doon dem xaw ma. Fekk loolu moo waroon Ziguinchor. C'est-à-dire mooy moom parfois moom day investiguer. Ci investigation boobu mën ngaa dem def investigation yem ci koo xam ne loolu wax dëgg aw kàcc la lay wax. Fekk yow kàccoo kala joxu kàcc mooy kàcc. Waaw, moo tax man li muy wax ci général Moussa Fall ne xam naa ko, waxtu du ko raw, julli naa ma naam. Gis nga mën a julli ak mën a wóor bokkut ak yërëm jaam ñi. Yi tubaab yaa ngi nii, ñu bëri ci ñoom dañoo yërëm nit ñi lool. Ca Yàlla mi leen bind sax gëmuñu ko. Parce que loolu culture la ci ñoom. Ñun ñoo ngi nii, gis nga ko, gis nga ay jàkk ñoo fi ëppale. Ñoo fi ëppale, ñoo fi ëppale jàkk, ñoo fi ëppale juma. Ay daara alxuraan ñu mokkul alxuraan sax ñun ñoo ko fi ëppale. Yaa ngi dégg? Waaye yërëmante wuñ. Loolu ñun xam nañ ko. Barki démb am na benn waay bu ma woo téléphone, fekk dafa am ku may booloon ñuy waxtaan, kooku xaw a am nu mu demee. Yaa ngi dégg? Mu ne mu daal di may wane ma Sénégal wala la Sénégal. Maanaam képp koo xam ne boo takkee sa biir moroom am li nga bëgg da nga ko takk. Ma ne ko loolu lépp du jikko yi, xam nga daan laa coono gis nit ñi ñoo sonn. Fekk dafa may boole rek kooku am yu may wane ñu di ko xoolee, kooku xaw a jafeel affaire yi trop. Waaw. En tout cas daal man général Moussa Fall damaa bokk ci ñi ko soupçonné, du ma ci mës a dañ, ndax colonel Abdou Aziz moo bind ci ma ab livre. Te colonel boobu yi nag wax dëgg Yàlla moom ñoo seqandoo liggéey ba. Mënu la xam ci, mënu la ñàkk xam ci Moussa Fall lu ci kee xamul, lu ci Babacar Touré mënu caa xam lu ci kee xamul. Mënu caa xam lu ci xamul. Te it nag Macky Sall nañ waxante dëgg. Képp koo xam ne wuute nga ak moom, du yokk say grade. Ma jox la ci benn misaal. Xam nga dégg ñu ne la, dégg nga ñu ne la. Maanaam jëmmi Seydina Omar Touré li mu def dëggal wala du dëgg?
Dëgg la.
Dindi nañ ko, n'est-ce pas?
Ci sama xalaatu bopp dëgg la de.
Dindi nañ ko.
Waaw.
Baptiste Tine li mu def dëggal wala du dëgg?
Dëgg la.
Dindi nañ ko. Léegi Moussa Fall anamu?
Général moo léegi moo jiite gendarmerie bi yëpp.
Waaw,
alors que territoire Dakar bi la jiite woon.
Sëñ Fall.
Waaw.
Sénégal ba Sénégal de tey, wala seen corps boobu nga xam ne corps gendarmerie boobu ñu nekk wala militairement, amu ci kenn kuy jël ay témoins di ko jëmee ci Baptiste Tine wala nga ci militaire di ci wax lu dul noonu.
Effectivement.
Te ñu ngi ko folli folli ñu gën a ñaaw ci folli. Kon day mel ni jubal ak dëggal Macky Sall doyewu ko nit.
Ki nga xam ne mooy Abdou Mbengue nekkoon commandant, léegi colonel la moom tamit.
Ah, colonel la. Abdou Mbengue bokk na ñi sos complot bi. Léegi kon foofu li nga fiy déggee rek mooy Macky Sall moom du jum du jaawale ci li mu bëgg. Kon képp koo xam ne da ngaa taxaw ngir loyal, ngir layal ki ñuy wax Moussa Fall, maam du doon loo xam ne nit ñi dañ lay déglu. Te nag wax ji ñaara fi ne. Gis nga mim réew ku fi dikk di wax, Sonko di wax, li Sonko di wax la ñuy jàpp. Ku wax lu dul li Sonko wax teel lañ koy teg. Li Sonko li mu lay wax itam da lay indi ay preuve yu leer. Parce que démb taxaw na di wax ba nam jeexe, amul lu muy wax lu ne daa jël aw kayit wan la. Te kayit wa mu lay wan, doomam bindu ko, najaayam bindu ko, bàjjenam bindu ko, ab avocat bindu ko, ab xaritam bindu ko. Loo ci ne ñoom ñëpp ko seqal ñoo ko bind. Ñoo ko bind, ñoo ko signé.
Am koo xam ne ci gars yi bàyyiwuñ ko xel, mën naa ne muy kooku nga xam ne moom la ñuy yónni woon ngir mu saytu bërëb boobu di Sweet Beauté, muy ki ñuy wax Rijal. Moom Ousmane Sonko mu cité ko nommément, wax ko ne fekk na ko ci brigade de recherche bi ñu ko téyee, wax ko lu bari ci li nga xam ne moom mooy li waral dossier bi. Comme nag man li nga xam ne moom laa ciy laaj, comme ñi nga xam ne xamuñu leen, ñoom la gars yi jéem a traqué pour jàpp leen. Bu ñu xamee ne Rijal moom dox na ci tànk yi, Am na jege gi, am na kàddu yu mu weccoog Ndeye Khady Ndiaye, am na kàddu yu mu weccoog Ousmane Sonko yoo xam ne du favoriser ñee, ndax moom tamit carrière am du nekk en jeu tamit.
Non, waxu dàq nañ ko Khadim Diaw.
Waaw.
Dàq nañ ko. Déggoo loolu? Khadim Diaw Rijal.
Waaw.
Dàq nañ ko boobee. Moom bi ñu defee seen enquête yi rek, enquête boobu yi noonu nga gis.
Enquête interne bi.
Interne boobu.
Waaw.
Ci lañ xam. Léegi nag moom Rijal, li mu def loolu dara kii loolu waa bañu ko. C'est-à-dire mooy gis nga damaa wax ne 1000 nit ku leen dajale, bëgg leen a def jaay teg ci njëg leen jaar la ci ndëng te yaa ngi ci ay risque. Ndax junni yëpp dañ
Mais est-ce que vie am tamit
du menacé?
Waaw.
Ah, xam nga jamono bi moom Sénégal ñi nga xam ne ñoo takk ci dossier Sweet Beauté bi moom kenn ñëmu leen a laal. Parce que dossier bi dafa nekkul umpe. Xam nga bu fekkoon daa doon loo xam ne ñu ngi ko ruumalaat ci suuf, ñu naan PV bi génnut rek. Ousmane Sonko dañ ko war a tëj ak naam naam, képp ku ñu soupçonné rek mën nañ laa rey sans problème. Mais tellement ne mbir mi dafa leer dab jant, képp ku ci def lu dul noonu dañuy xam ne yow dossier bee tax ñu def la nii. Lañ mënal nit ñi ñu leen koy def. Lañ mënal nit ñi mooy di leen dàq ak di leen tëj. Loolu lañ man. Ñi ngi dàq ñi seen takk der. Gis nga Rijal boobu, c'est-à-dire mooy ñoom dañ koy jàngal. Yoon lañ ko jàngal.
Waaw.
Ci yoon lañ ko formé. Ne ko del doxal yoon. Mu digg ca barabu liggéeyukaay ba ñu ne ko del def nii, ba mu xoolee xam ne lii du yoon. Loolu day génn cim xelam. Ñoom dama laa waxoon fii sëñ Fallou ne leen liñ bëgg suñ ko liñ bëgg suñ liñ bëgg ni suñ bëgg jaareel takk der yi ak militaires yi, nit ñii ñu am mënuñu ko. Dañuy dem wuti yeneen nit def ko. Yaay ñii ñu am nii mënuñu ko. Parce que Rijal lan moo tax ñu di ko defloo benn ronde, di ko wër, di ko xooloo ay kii, di ko defloo renseignement généraux et cetera. Fa mu war a dem wut fa information ci loo xam ne kenn du xam ne moom la. Yaa ngi dégg bu demee, xam nga mas nga dégg ka ca Amérique Mollah Morgun, xam nga waxoon lépp Sonko waxoon na ko.
Effectivement.
Yéen a koy fàtte. Waaw, ba muy wax Baye
Ci jamonoy koor gi la woon. Jamonoy koor gi.
Jamonoy koor gi.
Yàgg na trop.
Waaw kay, dina Baye Fall daa ñoon laa ilaaha illallaah, daal di ñëw nee na Ndeye Khady Ndiaye sarax ko. Waxu doon loolu.
Waaw, waxoon
Sonko waxu ko démb. Waxu ne mu fekk Ndeye Khady Ndiaye ci hôpital boobu daal di ko ronde ko ba bàyyi sa doom. Mollah Morgun waxu ko woon.
Waxoon na ko wi.
Waxutoon ne aussi mu fekk Sonko ci brigade de recherche. Sonko waxu ko démb.
Effectivement.
Kon léegi da nga xam ne ñoom lañ doon gëmal nit ñi di wax di jëbali si Mollah Morgun, di wax naa li muy wax du dëgg, xamu ci dara, day nangam ak nangam. C'est-à-dire mooy gis nga source. Ku mel ne Mollah Morgun dañu ko tegal audio yi. Jox ñu document yi. Ñaara ki la koy jox daf lay wax ne la mën nga koo wax waaye bul ko joxe.
Effectivement.
Kooku tey jii bu fekkoon ne Mollah Morgun dafa génn joxe dossier yi wala mu joxe document wala mu teg audio yi, kooku koy jox dootu ko joxati.
Déedéet.
Waaw, léegi nag lam doon wax ñun ñëpp, man egg naa si jamono li mu wax dama ko weddi démb laa gëm ne dëgg la, parce que sa waay dafa indi ay kii, dafa indi ay document teg. Dégg nga, léegi nag Khadim Diaw moom Alliance Rijal, ñoom ñoo ko confié woon noonu ngir mu liggéeyal leen. Khadim Diaw daa dox ci ginnaaw, daa dox ci ginnaaw. Ñu jël capitaine bi sax moom bii nga xam ne Omar Touré, ñoom wax dëgg yàlla bañ ko fay teg dañoo gis na enquêteur, waaye defoon nañu mën nañ ko influence ba mu jaar ci def ci lu dul noonu yi. Loolu lañ gëmoon, waaye ñoom ci teg mbir ci yoon lañ ko xamoon ñoom. Waaye heureusement yàlla mi natt leen mu jaar ci loxoom. Waaye ñoom ñoo gën a xam ne Omar Touré li mu wax, am nañ yaqin ci ne fuite bi jógewut ci Omar Touré.
Effectivement.
Jógewut ci moom, parce que ba mu ko defee bari ñu bari la ko jébbal ci ñoom ku ne téye. Dégg nga, léegi nag dafa am koo xam ne dañuy wax ku am di gis nga nit loo ko yeb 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 di nga xam ay fi ne Macky Sall bu tëddee ci laalam jël ndeganaayam teg barke Seexul Xadim, bu tagee jëmmi Moussa Fall di ci xalaat, jëmmi xalaat ci jëmmi Baptiste Tine, dana xam ne Moussa Fall mooy am de confiance am. Loolu dana ko xam, mooy ki nga xam ne moo di surgaam ji dox ci li mu bëgg. Waaye nag boo xalaatee diggam ak yàllaam dana xam ne kap sëñ bi Tine moom moo nekk waaye yàlla. Dana xam loolu bu wér a wér.
Waaw, ñu ñëw ci garde corps Ousmane Sonko yi nga xam ne jàpp nañ ko, ñu ju bari di ko wooyee provocation. Yow nan nga gisee mbir boobu?
Waaw, man keroog bi situation bi def naa ne yéen ñëpp war ngeen am lu leen jaaxal, ndax waxoon naa ni man su ma sañoon Ousmane Sonko garde corps am yi duñ fay, duñ riposte, duñ dàq ñu dara. Dégg naa nag ñoom gars yi dañ leen a engagé fay. Dégg naa noonu la demee. Ñoom dañ génn nañ dëkk ba sax bay dem. Gars yi engagé ren ñu daal di leen songo.
Mais est-ce que ñoom la tamit? Parce que wax nañ ne ñii ñoom ñooy ñi gën a jege Ousmane Sonko. Duñ taxali ko ak moom, te Ousmane Sonko moom dafa waxoon ne yëgul affaire bi. Léegi ndaka la ñi gën a sës ci moom di dem dàqe ñee te moom yëgu ko aussi?
Xam nga ñoom génn nañ dëkk bi lañ wax. Dañ ne génn nañ dëkk bi pare, ci lañ leen door a yuuxoo di leen wax baat boobu naa ne violeur, violeur. Ba di leen engagé di dal ci seen kaw, ba ci ñaari pick-up yi nga xam ne ci la garde yi newoon sax. Ñoom toj nañ seen ñaari waaye pare-brise. Yaa ngi dégg? Garde yi dàq nañ. Léegi nag damaa xamul garde yi ñu jàppal wala ñu, waaye garde yi lañ wax ñoom. Mën na nekk nag mu doon yi garde yi du doon garde yi. Waaye problème bi mooy ñoom xam nga ñoo leen yuuxoo. Ñoo toj seen pare-brise oto. Ñoo leen jëkk song. Ndax lii dégg nga ko ci benn journal wala benn rajo?
Déedéet.
Waaye léegi man waxuma la ko woon fii.
Effectivement.
Ne la fu ma sañoon ñoom dañuy protéger waaye duñ riposter.
Gis nga nit ki nag, protéger wu mooy yenn yi da ngay xool ba xam ne lii nii lay tëddee. Tey jii mbedd ma gaa yi taxaw bu ñu ko wax teel na xam ko. Laa ñu tegg jaar nee na dem seen yoon. Ndax dañ naan bu yàggee dañu sonal, dañuy ragal. Déedéet. Gaa yi ba tey jii gis nañu ne échec am na ci. Xamul tax échec am ci? Ñoom bakkan bu rot lañ bëggoon. Waaw, du bakkan bu rot lañ bëggoon.
Comme niñ leen xaañee, yóbbu leen hôpital ak yooyu
noonu. Boo gisee waa ji tëdd na nem mu jaaxaan, ñu daal di gaaw photo ko, waa ji yëngut.
Waaw.
Léegi luñ bëggoon? Kooku yow ba nga Faatu na, yaakaaroo woon loolu.
influencer nit yi tamit. Effectivement.
Léegi nag, lan moo tax affaire bi am pendant 3 jours, kenn waxu ci, kenn lijjantu, kenn xoolu, kenn lambul, kenn seetul. Kenn deful benn plainte, kenn deful dara, bàyyi bañ dem fa la ñu jàppe leen. Bañ dem ci Ousmane Sonko ñu jàppe leen. Loolu lépp rek li ma gis mooy la ko jiitu muy ca dëkk boobu ci ki xuma.
Ci ki, waaw.
Provocation la. La ko jiitu muy Joal, provocation la. Ousmane Sonko depuis ba mois de mars jàll ak tey jii, état du Sénégal da koo xiif ab combat. Waaw.
Ba tey ñiñ jàpp.
Seen la fa xewoon dootu fi xew. Waaye nag li ma bëgg mooy Macky Sall na def lam defaatoon rek. Bu defee lam defaatoon dana gis raw la mu gisoon.
Waaw.
Gis nga sëñ Moussa Ka dafa wax ne, ngir la mënoon boo nu joxoon la nu yoroon, dootu def la nu defoon ngir yaru nan.
Waaw.
Yéen a ngi nii am ngeen lu gën la ngeen amoon, yéen a ngi def lu gën a bon la ngeen defoon, waaye da ngeen gisaat lu raw la ngeen gisoon, te kat du ngeen amaat ñu gën ña ngeen amoon. Na defaat lam defoon.
Waaw, ci ñooñu ñu jàpp, man dama ci bëgg ñu taxaw ci tuuti, ndax daf cee am ñoo xam ne daanaka dañ leen a yàgg a, ci li may mën a wax, dañ leen a yàgg a kàmbal. Ku ci mel ni kii di Limousine, gisoon nañ ko photo bi nga xam ne doon nañ ko dagg di ko booleeg Salif Sadio ngir wax ne rebelle la, daf daa ànd ak Salif Sadio. Ousmane Sonko génnoon di ko tontul wax ne Limousine lébu la, Tëngéej gi la dëkk. Aussi tamit Momo, gis nañu ne moom la ñu waxoon ne ci jamonoy François Mancabou, dañoo waxoon ne moom moo daan yóbbu François Mancabou, ngir waxoon nañ ne loolu lañ doon signaloo François Mancabou bam bañ torturer ko ci. Ñaar ñooñu tamit tey buñ taxawee ne arrêté nañ leen, est-ce que jàpp nga ne lu logique la tamit?
Waaw, waaye ba tey ñoom juum nañ rek. Ñoom ñi ko jàpp.
Waaw.
Ñi leen jàpp juum nañ, ndax bu ñu leen jàppoon ci force spéciale, loolu crime la, xam nga.
Effectivement.
Dossier bi du dem instruction. Bu ñu leen jàppoon ci li ñuy wax maanaam rébellion, loolu crime la, xam nga. Bu ñu leen jàppoon ci li ñuy wax yi ñu doon tuumaal, yow xam nga crime la.
Effectivement.
Bu ñu leen jàppoon ci, parce que yëpp lu ci ne rek nit mën na cee, ma intention rey nit da cee juddoo. Waaye xam nga lu ñu leen jàppee, dañ leen xiif mar leen, waaye dañ leen yàkkamte jàpp. Li leen jàpp mooy xeex, am na ko gaañu, am na ko def 42 jours, loolu xam nga du crime. Du crime de. Ndax ñeen yóbbu ci kaso tëj leen, loolu nag la ma la waxoon rek, provocation la ca la ko jiitu. Provocation la ca bi, même jàpp gi ñu leen jàpp sax provocation la. Daje gi ñu daje ñoom, xeex ak ñoom, dara tuuru, ak jàpp gi ñu leen jàpp ci Dakar provocation. Ousmane Sonko amul fu muy xëyee ko konte duñ ko provoqué. Léegi nag jàpp gi ñu leen jàpp nii, wax naa la ko, liñ leen mënal lépp daañu leen ko def. Naan daañu leen ma Macky Sall moom lii lépp lu mu mënal ko ànd ak Ousmane Sonko dana ko def. Benn, dana la jàpp tëj, wala mu dàq la ci barabu liggéeyukaay. Yaar yii la am comme moyen te mi ngi koy def. Xam nga ne ñii ñu jàpp, muy ñii ñu jàpp. Te moom nee na ci biir waxam, bu ngeen seetloo procureur bi, procureur bi nee na ñoo def de.
Effectivement, loolu la wax.
nee na ñoo def. Dafa wax ne Jàpp gu ñu leen jàpp, tegtale wut ne ñoom ñoo ko def. Yaa ngi dégg? Présomption d'innocence dañ ko am, waaye nag firnde yi ñu jot a am yépp, la mu wane mooy ñoom la. Waxul loolu.
Mais kuñ porté plainte tamit nga ñëw saisir leen, mel ni ñoo xam ne tamit mu ñoom mënuñ leen a yoon jox li nga xam ne mooy convocation, ñu demal seen bopp wuy ji.
Non, non, ku ànd ak Ousmane Sonko kenn du la jox convocation.
Il faut ñu humilier la daal, ñëw jël si la.
Ku ànd ak Ousmane Sonko mu yoon atteetu la, doole lay atte. Déedéet. Force spéciale bee ñu téye, ak Mancabou ba ñu rey.
Waaw.
Ak maanaam su ndaw see ñu téye ca Géejawaay, force spéciale boobu noonu.
Ami Dia.
Ami Dia. Ak ñi ñu téye en tant que ay rebelle, ki nga xam daa ñëwoon Dakar képp yor ay xaram di ko jaay. Du ma nga ca kaso ba tëdd.
Effectivement.
Ñi yoon attiwu leen. Déedéet. Xam nga ñoom lu leen di atte mooy ñoom ku ànd ak Ousmane Sonko, yoonu Sénégal yow amutoo yow affaire. Déedéet, yow
jàpp tëj daal la seq ak yow, mandat de dépôt daal la seq ak yow.
Déedéet, dictateur Macky Sall mooy xool li ko soob rek, moo xam dalaa fekk ngay liggéey dalay dàq. Moo xam dalaa fekk ngay dox say soxla dalay tëj. Ñoom yoon dootul àtte. Suñu paree dañ lay jàpp, luñ lay siis bi nga xam ne mooy siis bu sérieux bi. Dañuy seet siis boo xam ne siis la boo xam ne tey buñ la ci yóbboo dana la mën a condamné comme ñun niñ ko bëggee. Maanaam ku ànd ak Ousmane Sonko na nga xam ne yoonu Sénégal atteetu la. Déedéet. Yoonu Sénégal topp la, attiwu la, tëju la, ndax yoonu Sénégal nañ leen waxante dëgg. Bis bu ñu ko toppoon comme ñoom niñ ko bindee, am na ci lu dëng de.
Effectivement.
Waaye si amul ci dëkk bi moom, da nga néew loo koy dégg lool. Waaw, est-ce que li ñu def ni yoon terewu ko?
Mais tamit ndax dañoo bëgg a jàpp Ousmane Sonko kon def ko koo xam ne exception la ci réew mi, koo xam ne moom lépp lu mu def rek, koo xam ne daal kumba am ndey kumba amul ndey lañ ko war di jaay jamono bu nekk tamit.
Ousmane Sonko moom seen adversaire la.
Seenam noonu la.
Mais adversaire tamit.
Seenam noonu la.
Waaw.
C'est-à-dire koo xam ne la Ousmane Sonko, moom mu ngi def tous les moyens ngir gagner combat bi.
Effectivement.
Waaw, tous les moyens yi mu am mooy di investiguer, di am ay information, di ko tasaare ngir défendre boppam ak ñi mu àndal ak ay idéem ak ay projet. Ñoom itam nag li ñu am mooy état la ñor ñoom ak seen kàttan ak seen xaalis. Lépp lu leen loolu di may itam ñoom dañ cay jaar, seetuñ ci li loi la, seetuñ ci li loi. Te itam nag loolu jigéen wu leen, ndax wax naa la système bi ñu tëggee état bi moo tax.
Waaw.
Gis nga bu doon France, loo mere mere nit mënuloo koo sàkkal pexe te fekk awoo ci yoon. Gis nga François Fillon bi ñu ko bëggee tere mu nekk en tant que candidat la ñoom.
Waaw.
Malgré def nañ li ñuy wax bataille médiatique ànd ko seen journaliste ngir daane ko. Waaye daane gi nag ba demee ba ci biir lañ ko tuumaal moom la. Parce que moo daggal doom bu jigéen salaire, daggal jabaram salaire. Te ñoom liggéeyuñ. Parce que boobu moo nekk ministre de fonction publique. Xam nga bàyyi nañ ko, toppuñ ko, xooluñ la jënd ba mu dañ dem ba sondage yëpp yoo xam ne moom moo nekk France yi wane ne moom bu ñu demee présidentielle mooy gagné. Yaa ngi dégg? Ñu daal di gaaw lamb xool ay dossier am génn ko. Malgré nag maam jëmmi at atte bi li ko waral du dëgg, waaye liñ ko atte na ko yaa ko def fi ne ba tey moo ko def. Ka ñuy wax socialiste bi ñuy wax Dominique Strauss-Kahn, malgré kooku yi gis nga ko. Bañ ko kàmbalee jaar ko ca Nafissatou Diallo, jaar ko ca Nafissatou Diallo. C'est-à-dire mooy booba moo nekk ministre, boobu moo nekk président FMI, Fonds monétaire international.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te ba loolee amee moom la mu def mooy xam nga tubaab bi dañoo gëm démissionné. Directement daa démissionné ci poste boobu. Ba mu démissionné, xam nga ko booba Nicolas Sarkozy jàppoon na ne su dikkee dem présidentielle la koy gagné. Mu di ko moytu.
Waaw.
A fekk la Yàlla def sotti na. Ba loola amee lan la def comme déclaration bu ci benn média français wax lu loolu la wax Dominique Strauss-Kahn.
Waaw.
Dana wax ne bu ci benn partisan maanaam UMP wax mooy parti bi mu jiite et cetera. Lu loolu la wax.
Waaw.
Dominique Strauss-Kahn bañ toppee ay dossier ba ca biir. Xam nga lii dara tax ko ci dara laa ci.
Effectivement.
Ah, c'est-à-dire mooy loolu ñun système français.
D'ailleurs moom dossier Ousmane Sonko sax ñoom ci texto bi nga xam ne du Dior Diagne envoyé woon na ko, dossier DSK lañ ko tudde woon, Dominique Strauss-Kahn moomu.
Waaw, moo tax ma lay wax na la rek. Dossier bi moom du lu sérieux, yow xam nga ko, man xam naa ko, kenn umpale dina ci biir dossier bi. Li ko waral nag mooy Yàlla sama borom ci boppam moom moo bëgg suturaal Ousmane Sonko. Te gis nga dossier la boo xam ne kenn teelu ko boppam ku dul Yàlla. Maanaam Ousmane Sonko bu daane wuti Macky Sall dem jël ca pale ba itam lay daane Macky Sall ci lii lay sababoo moom. Ci yéen ñëpp xam ngeen ne Macky Sall keroog bi Bassirou Gueye naan dindil ma lii, dugalal ma lii, génnal ma lii, daa defee ne doo lay kàttan jamo yor ci bëggee dëngal mbir dëngal ko ba tey mi ngi ak moom. Xam nga loolu Bassirou Gueye ci bisaal loolu defu ko boobu yoon dong de. Man gis nga ba attekat yi, borom xam-xam yi jàngale atte ci sariyatul islam yi dañu ne bépp attekat bu ñu fekk mu lekk ger wala mu atte ngir ñeeñi nit ci li ko neex, nee nañ ko folli fi saasi. Mboolem lu mu mas a atte nañ mobiliser attekat yi ngir ñu xoolaat procès bu mas a atte.
Ñu attewaat ko.
Ñu attewaat ko. Te lu mu atteeti wala bëritus ñoom loolu lañ wax. C'est-à-dire mooy xam nga lu tax ñoom dañuy gëm ne li mu def tey defoon na ko démb daa feeñut. Bi mu ko defee tey ji Yàllaa ko natt ma feeñ. Man li ma gëm mooy audacité bi mu am bay dugal ci ay procès ay article ak di ci génne ak di ci roofal boppam, di ci roppil boppam. Ay waa ji la Sénégal ñoo des lu ginnaaw. Ab procureur am droit di roof ay di roof di dugal di rocce di dugal, defal ma lii di ma lii, te ba pare ñu koy defalee noonu nag nga xam ne ñaari PV yëpp Ousmane Sonko wane na ko, du démb wane na ko lañ wax. Mboolem bi ñu njëkk a def nee na keroog nee na bi ko juge bi liiree ba pare dafa xulli ba di tiit, du loolu lañ wax.
Waaw.
Waaw, léegi juge boobu xam nga ne ko séeréer loolu xamu ko.
Effectivement.
Xamut loolu. Waaye nag fi ne nii ñu ngi ko koy nàmpatal, ñu ngi ko ci yar, ndax dana ci yaru, ndax dana ci géex. Wala coow la nekk, Yàlla bu mu ci yaru, Yàlla bu mu ci géex.
Waaw, ñu jeexale ci aspect mystique, waxoon nañ ci keroog sax, mais dafa mel ni dafa gën a confirmé waat, ndax donte ko doon nañ dégg ñaan dem nañ Inde ak yooyu noonu, ak biñ koy soog a tabbu tamit ñu waxoon ne Farba Ngom moom moo ko garanti ci wàllu gàllaaj, te dafa mel ni lu mel noonu mooy moom la Ousmane Sonko waxaat démb. Nee na bi mu ñëwee dañoo fekk fi nga xam ne palais de justice, bu ñu xoolee yëpp dafa tooy, xamuñu biñ ko laajee daal waxu leen dara loo xam ne luñ mën a dégg la. Aspect mystique boobu yow nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee daal mooy li ma la waxoon keroog ne la Maham Diallo bu jàkkaarloog Sonko, ni mu ko war a xoolee jàkk du ko xoolee.
Waxoon nga ko.
Ah.
Ne waxoon nga ko.
Enquête yi révélé na loolu. Ñaa la Maham Diallo bu jàkkaarloog Sonko bu ko ne bul waxaat nangam du ko ko wax. N'est-ce pas?
Effectivement.
Loolu Sonko waxul ne am wax naa ko ko. Maham Diallo itam Sonko nee na ñetti question dama laaj ci dossier bu toll ni Sonko nga ne da ngay yow da ngay jël li ñuy wax instruction, mooy da ngay def da ngay yóbbu dossier bi dans le fond. Xóotal daal enquête, loolu lañu wax.
Waaw.
Dans le fond, xóotal xóotal dëgg-dëgg Sëñ Fallu, ñetti question mën na ko.
Déedéet.
3 minutes mën nga cee xóotal mbir.
Déedéet. Surtout ma question yoo xam ne waxtaan nañ ko ci plateau yi ba tey.
Waaw, ma ne la nga ne ma daf ko ragal wala na ci saa war man la ci saa rek baatin la ko ragal.
Xam nga luy saayir sa mooy bureau boobu mu sotti ndox, du dem boobu mu sotti ay saafaram. Loolay saay, loolay baatin bi. Bureau bi, maanaam bureau bi mu sotti ay saafara mooy baatin bi. Moom mooy baatin bi. Loxoom bi mu bànd ba tey baatin la. Baatin moo ko waxee mooy maanaam wàllu mystique. Saayir sa nag mooy ngóor sii mooy kan. Koo xam ni état bi lu mu mën def na ko ngir tuumaal la ak tëj la. Ba tey mënu ko. Te mi ngi nii bis bu set mu agressé ñu. Xam nga Sonko yi muy wax nii yëpp, lu ci Sonko bis bu set mu wax loo xam ne mas nañ ci tëj nit. Appel à l'insurrection, appel aux résistance, bis bu set tëj nañ ci nit ba tey. Dal ci kaw justice yi itam tëj nañ ci nit ba tey. Sonko bis bu set mu xëy wax loo xam ne tëjoon nañ ci nit. Parce que problème mooy ñoom xool nañ ba xam ne mënuñ koo tëj. Ku toll noonu, ku mel noonu, gan googu képp ku war a am, mënoo fexe ba sam xel dal. Te li ci gën a mett nag, gan gi bi muy ñëw, bu fekkoon ne maanaam da ngaa am dara ci preuve loo ko mën a condamné sax. Ay waajurul toll na siis di woo kilifa politique opposant principal. Mu ñëw nga naa ko ndax jaxasoo nga ak ndaw si, ndax man nga maa jox sa dara ma def test ADN, ndax dem nga Sweet Beauté. Yatt yii la ko siis bi laaj lii ak xool leen lu ñu génnee takk der. Léegi nag mystique bi, Ousmane Sonko moom nee na gars yi dañu nañ fa beere, man ma xuus jàll. Bu dee mi ngi may dégg, bu mu xuusati jàll. Waaw, bu mu xuusati jàll. Gis nga yonent bi ñun Ah.
Daal du lu jàpp na lu baax la. Jàpp na li mu def noonu.
Déedéet, baaxut.
Waaw.
Gis nga nit ñi, foo teg sa bopp rek ak loo teg sa bopp rek ak rafet njort goo rafet ci sa digg ak sa borom rek, Yàlla romb na la defal ko sam nawle.
Effectivement.
Waaw, war na Sëñ Tuubaa. Yàlla dafa wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Dana xam-xam boo gis am na bu ko féete kaw. Yonent bi ñu yaakaar, nit lëggee na ko ba boppam di metti, muy miir di nelaw rek. Am na teer yoo xam ne ñoom dañu daa dof dofut. Loolu moom dañu ko xamul, ndax maa dalla saahibukum wa maa xawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Xam nga nañu sax maa dalla saahibukum wa maa xawaa maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun la Yàlla wax. Sa waa ji du ab dof. Xam nga kon mënut a dof, Yàlla dofut.
Waaw.
Waaye liggéey nañ ko ba boppam di metti, muy nelaw di nelaw, waare wi xaw a taxaw, njàngale mi xaw a taxaw, nelaw yi bari. Ba ci nelaw yooyu ci la génte. Fekk bii dum nu axsam moom moo wut benn moom moo fay benn jànq bu yonent bi ku fa daan liggéey liggéeyu jànq, mu may ko ci karaw jaartu yonent bi daan yor, xam nga daan yor karaw benn yoon la ma sawatu moom. Daan yor karaw. Bi mu jëlee karaw gi ci la boole ak benn astati def ko ci biiru sarwaan. Waaw, jël daal di def ko ay fasam, def ko ay xaawam. Dégg nga, bi mu géntee malaayika ne kii moom lu ko dal, ñu ne dañ ko liggéey. Benn malaayika ne kii la dañ ko liggéey, kii ne fu liggéey bi nekk, mu ne ko man ci biiru sarwaan, ñu dem génne ko, te kooku yonent la alayhi salaatu wasalaam. Xam nga ma la kon moom lan lañ def ba am ko ci moom mooy karawam gañ am mooy jafe-jafe. Yaa ngi dégg? Moo tax bu ñu tegatee ci ay kii maam bureau bi, gaa yi ne ko taxawal bañ fa bere ko, na taxaw. Na taxaw. Parce que gis nga mbir yu mel noonu nii dafa nekk lu existé. Am na de.
Am, waaw.
Dafa am. C'est parce que lu xas am nag, nga xam ne lii am na, dañ koy moytu. Dégg nga? Parce que gaa yi koy ñaanal moom itam, moom Sonko ne man wéeru naa ci Yàlla, Yàlla wéeru gu wér ak ngëm ko ak ñu baax ñi may ñaanal. Ñu baax ñi koy ñaanal, ñi ay kaamil lañ tas. Ñii jël ay lasmaawu laay la usna. Ñii rey seeni xar. Ñii rey seeni gileem. Ñii bind seeni téere. Ñii sëgg ci Maham Diallo defa def ba seen xol sedd. Ñii sëgg ci Macky Sall def ba seen xol sedd. Ñenn ñu nag nañ def. Comme lii lépp maam ñi koy jàppale ñi ngi koy def, moom la jàppale ñu koy jàppale leen. Mooy ne moytu rek. Parce que gis naa benn vidéo boo xam ne dafa am benn ndox buñ tourné ci kanamam. Bi mu bëggee génn, am na benn garde bu ko ne nii da koo moytu. Gisoo vidéo boobu?
Waaw, gis naa ko.
Nay wéy di Bi mu wàccee ci kaw, nay wéy di def noonu.
bi mu wàccee ci kaw noonu.
Parce que am na ci yoo xam ne man bëggaluma ko ndax moom jëmmam moomutu ko. Na ko xam, nit ñi dañ koo soxla. Comme dañ koo soxla, maanaam yii même bu gëmee ne dara leen ko ci ñun, ñu ngi ànd ak moom, ñu dañoo gëm ne daraa ngi ci. Kon ñu nañu jàppal loolu, bàyyi ak jàppam moom.
Parce que jàpp ne moom li mu nekk ci dëgg moo tax mu jàpp ne yooyu waru koo mën a
dëgg la, problème mooy waaye ñun ñu ànd ak moom dañoo gëm ne ci dëgg la ànd. Ci dëgg la ne, lu dëgg.
Waaw.
Moom ci dëgg la ne, du loolu lañ gëm. Waaye ñun ñoo bëgg loolu. Moom na bàyyi bëggam, bëgg suñu bëgg.
Effectivement.
Waaw. C'est-à-dire mooy moom ñun moom dafa jàpp ne lu Yàlla dogal rek neex na ko. Te lu soob Yàlla dana ko def. Du loolu la gëm. Ñun dañoo bëgg loolu lépp mu gëm ko ba pare, waaye na ko booleeg di moytu. Wa yuhassirukumullahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Yàlla de mi ngi leen di bëgg ngeen moytul ko boppam. Te xam ne ma nee na nu ne. Moo tax ku mel ne man su ma sañoon Sonko lépp lu xam ne ñi mu ànd danañ ko bul joggi fi, bul jaar fi, na ko bàyyi. Dañ koo soxla. Moom bu ko neexoon dem tëdd ci tey jii, bu bëggoon ne day bàyyi bul tëdd ci lalam it, kenn du ko ko nangul. Te man su ma xëyoon damay bàyyi interview nit ñi duñ ko lijjanti.
Effectivement.
Waaw, moom ne comme moom bu nit ñi suñu ay bu ne damay bàyyi lii nelaw duñ ko nangu, xam na ko sax. Ah, baykat ndongoloo mu ne man bu doon man rek ak way yi man banaa ko ndax li ma ci daj jëru ko. Du loolu la waxoon. Waaye fan si yama daal xam ma leen di def. Waaw, mais dama leen ne damay way di way di way ba may dee.
Noonu la ko defee, c'est-à-dire mooy dem na ba xam ne kii dossier médical am ak faatu moo ci nekk. Mu kon ne way, parce que moom nee na mënut a bàyyi way ndax ñi koy déglu. Nit nag day yegg foofu ci misaal. Mooy moom yegg na ci nit ñi, moom dong lañ yaakaar fi ne ci réew mi.
Effectivement.
Képp. Moom dong lañ yaakaar. Ndax Sonko lenn Yàlla da ko ci dimbale. Mooy daa buddee ko ci lépp lu koy moom ba set wecc. Lu koy moom mooy daa buddee ko ci wax ju neex ju ko nit ne wax muy bëgg ci xolam, daa buddee ko ci wax ju naqari ju ko wax nit di wax muy metti ci xolam, daa buddee ko ci maanaam alali adduna yi lu ko ci nit di xoy ba mu tax ko bàyyi ay conviction, daa buddee ko ci maanaam ak ñàkk gu koy sonal ba mu tax mu buddee ko ci ay conviction. Loolu nag nit bu jaxasee buddee ko rek am nga liberté. Gis nga nit mën nga am liberté ci nit ñi te alal dooy am liberté, mën nga am liberté ci alal te doo am liberté ci nit ñi, mën nga am liberté ci lépp te doo am liberté, et cetera, et cetera. Moo tax nit ki saa su amee liberté rek, c'est-à-dire mooy mën na defar àdduna. Te Sonko dafa buddeeku ci lépp, te nit ku mel noonu moo yombul. C'est parce que ku mel noonu nag moom nit ñi vérifié nañ ba xam ne kii la, nañu dimbale de moytu li ñu koy moytu loo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou, ñu ngi lay gërëmaat di joxe dig daje ci beneen yoon, ci beneen waxtaan, incha Allah.